Cheikh Diallo moo wax ci làmmiñam ni TFM nee na 2 mois fayuñu leen wala fayuñu ko moom. Loolu lañ def tem. Lan mooy seen yoon ci sunu télé bii? Liggéeyoo leen fi, amoo leen fi contrat, soxlawuñ leen. Ay animateurs yu perte, liggéey ba seen carrière di waaj a jeex. Brique bii mënuñu loo wax ni ñoo ko moom. Amuñu benn njëriñ ci société bi. Ay dof yu kaalawu toog jàpp ni ñoo moom réew mi, topp nit ñi di leen taf ci seen ginnaaw écran yi. Tey nag thème bi wala Fall lañu war a waxtaane, parce que Fall nee na nangam ak nangam. Bu ñëpp meloon ni Fall ci réew mii, billahi ñëpp ay am jàmm. Du ngeen ŋàng TFM génn seen gémmiñ gii. Fii ñi fi ne ñi ngi sant seen borom bu wér. Koo xam ni ku la yeewoon ci ay nelaw 5 heures du matin ne la TFM ñoo la defal contrat pour nga xëy si, boo xëyee li ngay njëkk a wax sa yaay mooy saraxel laax. TFM woo nañ ma. Fii ñi ngi bien. Mais Pape Cheikh Diallo bu génnee ni TFM fayuñu ma 2 mois, mais loolu diggante Pape Cheikh la ak waa TFM. Waa TFM xam nañ li leen Pape Cheikh jëriñ, Pape Cheikh xam na li ko TFM jëriñ. Diggante bu kenn warta dugg la, parce que concerné wu leen. Buy signé contrat du ngeen ko fekke, buy fayee ko du ngeen ko fekke. Li ñu ko jox ci ay privilège, moom tam mu yéeg fa télé ba yóbbu fa télé bi di téye drapeau TFM ci àddina bi yépp ak fi mu yóbbu TFM. TFM xam na ko. Diggante bu xat la boo xam ni yoonu kenn nekku ci. Mais toog amoo jugé boo def naan TFM fayuñu salaire 2 mois. Léegi lu yow noo ko jàngatee? Ay animateurs yu perte yoo xam ni tekkiwuñ démb tey, tekkiwuñ démb ëllëg, tekkiwuñ ko tey. Kenn bëggu la mel ni ñoom. Toog di ŋëwti ŋëwtee TFM, TFM, TFM. Ñi fi nekk soxlawuñ beneen télé. Télé bii mooy xalifa généralu kullu télé. Fii kuy nelaw di gént, fii ngay gént bëgg fee ñëw. Buñ fi doon fay salaire suuf, weer dee ñu jox la suuf, takk suuf ba mu njëkk jox la, bëgg nañ. Ñun fii lañ am. Bopp ba léegi yéen a ngi ŋëwti ŋëwtee TFM, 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 TFM fay ñu salaire. Dégg naa léegi ñii di ko wax bay xaqataay di reetaan, ndeysaan. Xam nga léegi réew mi format boobu moo fi xew, mooy ay nit ñoo xam ne ko ñoom ñu ne ci peleñaa moo leen di bégloo. Ah, réew mi kay léegi TFM dégg naa 2 mois fayuñu salaire. Ñun dañoo dépendre ci salaire. Man est-ce que du 2023 xaw ma 2022 laa gëj a xool sama salaire. Billahi wal kitaab bi soxlaw ma ko. Man li may am ci xaalis TFM dama ko mën a fay. Man sama dem Paris rek dinaa ñàkk billet aller retour lu mu gàtt gàtt 3 millions mbaa 2 millions. Man hôtelu 5 étoiles lay tëdd. Man damay noos, damay dund. Man